Abonné leen, abonné leen, abonné leen, abonné leen.
براز من بارزني براز من
Abonné leen, abonné leen.
يبارز المنتخما بارز ما.
Abonné leen.
Si te Yàlla nangul leen ko zahiran wa batinan. Bépp daayira bu sëriñ bi masa nangul ci yoon wi, mu dem ba yegg fépp, mi ngi ñaan seen bos bi bokk ci, ci biir ak ci biti. Neen day mel ni jëm ci sëriñ bi te muy dëgg, ku am tawféex rek moo ko man, waaye ku ñàkk tawféex mënu koo def. Mu ne day faral di metti, di faral di baril coono ak i nattu, waaye waxtu woo yeggee rek fa moom, lépp loo doon bëgg wut si la, lépp loo doon bëgg wut si la, te lépp loo ragal dootoo ko gis. Kon jëm si moom te muy dëgg mooy nit, mooy li ko war, mooy li ñu war. Nee na su ngeen demee, mi ngi leen di dénk tey dénk boppam ñu farluwaat ci topp Yàlla guddi yi ak bëccëg yi, rawateet na guddi yi, suñ kemtalaay kàttan. Suñ delloo it, ñu fonk alquran te fonkaat xasaayidu sëriñ bi. Néew na kum jox ab dog ci xasida yi te joxaale wula woon dogub alquran. Daan na faral di joxe 20 xisib, door koo boole ab lim ci xasida yi, wala mu door koo boole ab lim ci basmala. Ba ci tool yi sax day mel ni bu si daan yable moom sëriñ bi, daan na leen faral di wax dogi alquran yoo xam ne diggante ba ñuy wàcc di noppalu sa lañ koy jàng. Alquran ak xasida nag, ku bëgg a gaaw yegg rek da nga leen di boole. Su ko defee la nga bëgg ci sëriñ bi am ko day jàppandi. Mel na ni Cheikh Ibra, sëriñ bi joxoon na ko 20 xisibi alquran bis bu set ak 10,000 bis basmala ak ñaar bis bu set. Mag ñu bari it noonu la doon doxee ak ñoom. Waaye bu gisee li ngeen fi def rek ak nii ngeen doxee, yaakaar day gën a dëgër, day gën a dolleeku. Yàlla nañu sëriñ bi gàttandul boppam. Mu ne kàddu yi mënoon naa ñàkk, waaye daa bëgg lool ci seen tànk yi. Ne li tax mu ne kàddu yi mënoon naa ñàkk, da ngeen a ñëw te xam la leen indi, ngeen fekk ko fi, moom it mu xam li leen indi. Mu ne lool rek doyoon na. Sant na bu baax, gërëm na bu baax. Mu ne ni ngeen ñëwee tayit, buy faral di am moom day gën rek. Waaw, mu koy faral di ànd ak yéen. Mu ne dane woon na xool nu guddi gi demee tay rek, waaye bu bañee gëjit mu gën a baax. Mu ne bisu xasaayit boobu muy defal sëñ Tuubaa it, bu sañoon dina ko ànd ak yéen si durus mi ak njàng mi. Mu ne bu ngeen demee ngeen yëgal ko waa daayira bi yëpp. Dégg nga ko si. Mu ne àjjuma bi njëkk ci weeru safar, bu sañoon yéen ñëpp ngeen ànd ko suba ba ngoon jot. Nee na bëgg na lool. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nañ leen fi ak mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax, di leen ziyaare si tur waa daara yi Makaarimul Axlaaq yëpp. Ñu ngi lay nuyu bu baax sëriñ bi, di la beral nuyoo ak cofeel. Comme ni nga waxee kàddu yi, daanaka lépp mate woon na. Bi nga waxee rek lépp dafa daal di tënku. Waaye ñun tamit ñu ngi lay seedal sunu cofeel, di la firndeel sunu cofeel, ndaxte bi nga ñu ko waxee, suñu Xaadim mi wax ñu ko, dañ see sawar lool. Mboolem daara ji nag ñëpp bëgg si lool. Waaw, ñëpp bëgg si. Waaye nag li ko waral mooy sa mbaax ak gis gi ñu gis yow Serigne Touba, ndaxte ñun Serigne Touba rek la ñuy wër. Kon képp koo xamante ni gis nañ si moom Serigne Touba rek, dañuy am mbégte ànd ak moom ngir amaana di nga ñu yóbbu fa nga xamante ni fa la sëñ bi nekk, ndax moom la ñu gis yow. Ñun daal ñu ngi lay tàllalaat suñuy loxo, di la sant bu baax a baax a baax, di la gërëm si taxawaay bi nga xamante ni moom nga am si yoon bi, ndaxte jafewaan na Wala néewaan na kuy jël ay xale, ay tuut tànk, dajale leen di leen jàngaloo xasida, di leen jàngaloo alxuraan. Te amaana leneen ak leneen mënoon nga ñu ko defloo, waaye sëñ bi rek nga ñu xiirtal, te si sëñ bi rek nga ñuy wan, te sëñ bi rek lañ gis yow. Kon loolu tamit dañ leen si sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom gën a dëgër sa taxawaay. Lépp loo xamante ni bëgg nga ko si yoonu Serigne Touba bi, yàlla na la Serigne Touba kàttanal, yàlla bu la dara fakkatal, yàlla nga yegg ni yoon. Ñu ne ko ñaanal bu baax a baax a baax. Ñun tamit daara ji nga xamante ni mooy daara Makarim Axlaax, nekk na daara joo xamante ni ay tuut tànk rek ñoo si nekk, te amaana bañ ko taxawalee yàggul, waaye bëgg a liggéeyal Serigne Touba rek moom moo tax. Ndaxte boo dee xool, dañoo gis ni li nga xamante ni moom la ñuy def muy dajaloo di jàng xasida, di sag àjjuma ñuy daje di dajale sunu ñaq, sunu 10 ak sunu 5, loolu sëriñ bi rek moom moo tax ñu koy def. Te jamono ji dafa yàqu, ñun nag bëgg nañ nga ñaanal ñun tamit ñu yegg ni yoon, lépp loo xamante ni mébét nañ ko rek ñu am si lu kawe suñu jot. Si turu waa daara ji yëpp nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di la gërëm, di wax ni kontaan nañ lool si ñëw bi nga xamante ni ñëw nañ ko fii. Te ni ngi ñu ko xamalee tamit, incha allahu rabbi, du doon loo xamante ni lu fi gëj lay doon. Waaw, ndax ñun moom Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg, Sëriñ Tuubaa rek la ñuy wër. Fépp foo xamante ni gis nañ fa Sëriñ Tuubaa, képp ku ñu fa woo dañuy sawar wuyu. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax si wax bi nga xamante ni wax nga ñu ko. Bisu xasida boobu ngay taxawal tamit, mën naa ni mën nañoo jàpp ni sunu bis la, ndax lépp loo xamante ni war na si, incha allahu rabbi, dinañ si taxaw. Ñun waa daara ji yëpp ñu ngi sa ginnaaw, te itam fépp foo ñu woo tamit fas yéene nañ la fa wuy ji. Waaw, ndaxte ñun ay ndaw rek lañ, bëgguñu dara, gisuñu dara, yëguñu dara, sëñ bi rek lañ bëgg, sëñ bi rek lañ gis, sëñ bi rek lañ yëg. Kon jàppal ni fépp foo ñu woo rek ñu ngi sa ginnaaw, te lépp loo bëgg tamit pare nañ ko pour ànd ak yow, incha allahu rabbi. Di ñaan suñu borom gën ñoo taxaw, gën ñoo jàppal, ñun ñëpp ñu bokk. Di la ñaanal yow tamit, waaw, di la ñaanalaat nga gën fee yàggaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, nga gën fee yàgg lool lool lool, ndax nga yàgg fi day suñu njariñ. Waaw, day suñu njariñ bu baax a baax a baax, ndax ñun ndaw ñi, surtout ñun ndaw ñi. Waaw, surtout ñun ndaw ñi, ndax yaa ñuy dimbali saayir, yaa ñuy dimbali baatin. Amaana am na ñoo xamante ni mosu ñoo gis sa jëmm ji, waaye ñi ngi dégg say kàddu wala ñi ngi seetaan say vidéo di si jariñu. Kon loolu ñaanal la nga yàgg rek lañ mën a def. Waaw, ñu ne ko ñaanal bu baax a baax, lépp loo xamante ni mébét nga ko nag si yoon bi, suñu borom àggale la nga àgg ak ñi ngi ko àndal ñëpp. Waaw, di sant ñi nga xamante ni tamit ñoom lañ fi fekk, muy sa jëwriñ yi, waaw, si Mouhamadou Lamine, muy waaw, si Modou Mbacke, muy ñu amul yëg si doomu aadama, ndax buñ dikkee gis nañ taxaw bi ñu taxaw ak dal gi nga xamante ni dalal nañu ko fii si kër gi. Waaw, ñu leen di sant ñoom tamit bu baax a baax, di leen ñaanal lépp loo xamante ni bëgg nañ ko si kër gi rek, yal na leen ko seen borom defal, ñu ànd ko ñun ñëpp si darajey xasida yi, si barki borom Tuubaa. Maa ngi jégalu si kàddu yi nag, ndaxte yàgg na tey te lott na lool lool lool. Waaw, maa ngi tub bu baax a baax a baax, maa ngi tub bu baax.
Abonné leen, abonné leen, abonné leen, abonné leen.
براز من بارزني براز من
Abonné leen, abonné leen.
يبارز المنتخم البارز ما.
Abonné leen.